Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi ndokkeel Seydil Muhadir Seydi Ali ibnu Cheikh Alhaji Abdullahi, di ndokkeel itam ñi nga xam ne ñoo sabab ziyaara bi di am ci ay sët, di ndokkeel seeni waajur yi nga xam ne at mu jot ñi teew ak yéen fii ci màggal bés bi, di ci gërëm góor ñi, di ci gërëm jigéen ñi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm tànk yi, yal na Yàlla gërëm ànd bi, yal na Yàlla gërëm jëf yi. Déglu nañ conférence bi ak commentaire bi ci balaa ji def. Li ëpp solo ci li ci des nag mooy nu ñuy def ba jëriñoo liñ dégg, parce que sëriñ mi doon def conférence bi utiliser na ay mots ne Maam Alaaji ak njabootam dañoo sacrifier seen bopp, sacrifier seen dund pour mën a tabax lii. Jamono nag dafa yàqu. Am na waade bu bàyyi doon waade fii boobu, ñun presque xale lañ, ñu ngi doon génn daara ji bees. Mu ne lu jamono yàqu yàqu yàqu, am na ñoo xam ne waruñ bokk ci ñuy yàqu. Loolu moo ñu war ñun. Kenn ku nekk na xalaat sacrifice boobu sëriñ wax léegi ne Maam Alaaji def na ko, mag moo xam ne wérut ci yaramam, te am na njaboot goo xam ne am na responsabilité pour préparer leen, dénk leen amaana bi nga xam ne moom la yonent bi amee woon, muy diine ji, mu sacrifier léppam. Alors warta ñëw ba fii nag muy yàqoo ci suñu loxo. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te gis nañ yi xew ci jamono, gis nañ yi xew fan yi ci Sénégal. Loolu il faut que xale yi moytu ko, parce que am na ñoo xam ne ni rëbb bi demee ci àll bi di rëbb lum jam, noonu la ñuy rëbbee kër yu baax yi. Moo xam franc-maçon yi la, moo xam góor jigéen ñi la, moo xam nangam. Ñiñ gën a soxla mooy famille diine yi ak autorité yi nga xam ne ñoo ŋànk état bi téye ko. Kon nag il faut que ñuy fàttaliku loolu. Bu fekkee ne am na obstacle bu taxaw ci suñ kanam ci lu mel, ñi ngi ciy joxe xaalis bu bari nag. Ñi ngeen ci dégg ñëpp, ñi leen di tudd fan yi ak ñiñ tuddagut ak liste yi ñuy wax ne danañ ko génne, soxlawuñ sax jëf ji, waaye soxlawuñ jëf ji, mais xaalis bi lañ soxla. Parce que bu fekkoon jëf ji lañ soxla rek, kenn ku nekk ci ñiñ ci tudd mu ngi amee jabar, te loolu la Yàlla bind mu gën a mën a ànd. Waaye xaalis bi ciy feeñ dafa bari. Kon nag ñi ngi ñaan suñuy doom, suñuy taalibe, suñuy doomi taalibe, ñi moytu, parce que dana do gàcce lool ñu ne ci Baay Ñas nga bokk, wala ci Maam Alaaji Abdoulaye nga bokk, wala ci pays bi nga bokk, ñi kontaale la ci mbir yooyu. Kon ñi ngi ñaan conférence bi ñi déglu ko. Li ci ëpp solo nag mooy sacrifice boobu. Xam nga toujours mu wax ko xale yi, xale yi mujj juddu ñoo fi fekk étage yuñ karole, Ñoo fekk oto yu jar 60 millions, 100 millions, 50 millions. Buñ juumee dañuy foog ne Medina bërki démb la commencé, te commencé na ci commencement bu métti sax. Dégg naa ci Baye Malle Thiam mu ne bi njëkkee ñëw di gàjj fii, dañoo xëy ba naaj bi taxaw te nit ñi liggéeyuñ. Baye door a egsi, gis ne defaguñ dara ci liggéey bi, mu ne leen lu xew? Ah, ñu ne ko ñun kat dañoo manqué ay râteau pour mën a kii ñax mi. Mu ne Baye radiyallahu anhu dafa sëgg boole ñaari loxo mi rek ne ko Malle, lii râteau la. Mu ne taalibe yi yëpp buub nañ mbalit mi ci seen loxo yi te amu ci kenn ku dégg jam sax. Medina googu lañ tabax ba mu agsi fii ak fi ñu fi jaar yëpp. Kon nañ déglu conférence bi, jëriñoo ko, di ko répéter sax, di ko jàngat, parce que histoire bu ñu la koy jàngal pour nga moytu yi daloon ñooñu bañ laa dal. Xam nga ki toog ñi koy jàngal histoire Napoléon, àddina du yàgg ba mu ñawlu ñaw bi Napoléon doon ñaw di ko sol, parce que passé na. Waaye liñ lay jàngal ci histoire mooy nga xool ñi fi jiitu, erreur yiñ def nga moytu ko. Maam Alaaji bi muy ñëw di dëkk fii ci àll bi, parce que boobu fii àll la, rawale diine rek la, mais mënoon nañ dem dëkk ci capitale bi comme ni ko ñu bari defee. Am na ñu bari ñu suivre conséquence bi nag, ñoo xam ne teel nañ dëkk ci capitale bi, mais lu nekk dugg na ci seen famille. Kon nag nañ honoré sacrifice boobu Maam Alaaji def, Baay def ko, suñ mag yi fi jiitu remplacé Baay def ko ba mu agsi tey ci njaboot gi. Gone nag léeg-léeg dafay ragal ñàkk, te ñàkk mooy cosaan bi ànd ak nit, parce que yow bi ngay ñëw ci àddina bi indiwoo sax tubéy bu ndaw, booy dellu it doo ko yóbbaale. Kon yow ñàkk mooy sa cosaan, am mooy li bees ci yow. Waaye dafa am ñoo xam ne bu ñàkkee dafa mel ni dañuy tiit. Docteur Henry Kissinger bu Amérique daan na wax mu ne xaalis force la mais faiblesse la. Force la ci am ki nga xam ne am na xaalis, lépp lu xaalis di def rek moom dana ko def te du sonn. Kooku force la ci moom, mais faiblesse la ci ki ko amoon ñàkk ko, lu amaat laaj rek dana ko def. Mooy dugal ñu bari ci erreur yi ñuy dugg. Kon yàlla nañ dégg bu baax waxtaan bi, yàlla nañ ko jëriñoo aussi. Ñi ngi gërëm, comme ni ma ko waxee léegi, njaboot yi Balaaj Bakar gi nga xam ne ñoo initié ziara bi di ko def ci ku koo xam ne mérité na ñu defal ko ziara bu mel nii. Ñi ngi ñaan Yàlla mu gën a tàppe xol yi, gën a may nit ñi ay espace yu ñu mën a dégluwante, mën a échanger. Ku dégg ibaaraat yi Baye utiliser ci Balaaji Bakar, utiliser ko ci Balaaji Modou Zeynabou, utiliser ko ci Baye Khalifa, mën nga cee jàngee naka laay def ba respecté kii nga xam ne moo ma féetee kaw, moo xam sama baay la, moo xam sama mag la. Loolu rek la ñuy jàng ci jëf yooyu, mais mokkal ibaaraat yooyu di ko wax baax na, mais jëfandikoo ko mooy gën. Kon yàlla nañu Yàlla may loolu. Alors guddi na, xam naa dañuy ñaan pour ñu xatmu 800 kaamil ak 73. Ñi ne jàng nañ ko fi ak 300 yaasin ak ay lim ci salaatul fatihi. Loolu yëpp nag buñ ko xatma, Ñi ngi ñaan Yàlla mu jotal yool bi suñu waajur yu barke yooyu, commencé ci Maam Alaaji Abdoulaye ba law ci doomam yëpp, ba agsi ci sëtam yi nga xam ne jiitu nañ, ba agsi ci ñi nga xam ne it ñoo fi des, ba man koo jébbal ñi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg. Kon jàng nañ fi ñu ne 800 kaamil ak 73 kaamil ak 300 Yaasin ak lim bu takku ci salaatul fatihi. Yàlla na ko Yàlla jotal ñooñu ñëpp. Kon ñuy jàng xatmu bi